Waruñoo nekk sax di communiquer ci leneen. Ndax suñu jëmm yi amul solo, li ñu daj amul solo, parce que lu ñu daj rek am na ñu nu gën a daj fuuf, parce que am na ñoo xam ne ñi ngi ci bàmmeel yi, mënatuñoo génn. Suñu borom fii mu ñuy dugal ak dinu fi génnee, loolu du dara. En tout cas daal, man li may wax ñëpp di ko wax tous les patriotes mooy ku doon jàppale président Ousmane Sonko di jàpp benn, na nga jàpp 10, ku doon jàpp 10, na nga jàpp 100, ndax tey la ko gën a soxla.
Dëgg la.
Li ma wax rek, Pastef dama ci tey laa ciy doog a dugg. Damaa jàpp ne bi ma génnee prison laa ciy doog a dugg, ndax maa ngi doog a xam dëgg-dëgg patriote ci biir kaso bi, ndax solidarité bi, ndax taxawu bi ci ñëpp, kilifa ga gën a kawe ba ci gën a suufi, ku ne fekk na ma fii ci kaso bi. Kon man su fekkee gor laa, man lu ma doon def benn dama ko war a def 10. Engagement bu ma amoon dafa war a yokk, ndax lii tey jii di dem kaso, président Ousmane Sonko daf ñoo waxoon dem kaso mooy li ci gën a ndaw. Ñu dégg mu wax ñu ko, ñu ñëw jël engagement bokk ci biir mbir mi. Kon ñun lii du dara, li ci gën a ndaw moo ñu dal, du dara, parce que combat bi moo laaj loolu. Maanaam défendre président Ousmane Sonko jar na tëdd fii un an.
Dëgg la.
Loolu mooy dëgg, parce que ñi koy xas, yaayam moo gën seen yaay, jabaram moo gën seen jabar, ay doomam moo gën seeni doom. Ñooñu noonu dallu président Ousmane Sonko leen gën. Kon dama ne képp koo xam ne ab patriote nga, di ab waxkat, boo choisir bañ a défendre président Ousmane Sonko, sa affaire la. Ñun ñoo choisir ne dañ koy défendre, te luñ ci góobee dañ koy gar.
Dëgg la.
Li ñu dugal fii réccuwuñ ci dara, dara méttiwuñ ci, merewuñ ci kenn, parce que dama gëm ne man dëgg moo ma dugal fii, tooñu ma kenn pour dugg fii. Ah, loolu it incha Allah ñu eggale ko incha Allah.
À suivre.
Waaw, daa bokk ci natt
Xool fi nga jaar ba egg si fii, mosoo dem kaso.
Waaw.
Fakasalu bii nga dem ci kaso.
Waaw.
Bu amul woon sax amaana.
Nee nañ
mu jural la leneen. Des fois nag am na loo xamante ne nit ki mën na ko bañ sax, mais dogalu Yàllaa koy lal. Pexe boo mën ci def da ngay def. Loolu mooy mbir. Donc nag vous avez vraiment comment dirais-je, vous avez accepté la volonté divine philosophiquement. Voilà. Ñu ngi lay félicité. Ah, am na ñoo xam ne bu doon ñoom ñu saalit. Bu doon man dama saalit.
Serif, Serif, Serif. Kay gis naa ci waa joo xam ne jamonoy ndafa da doon wax naan Ousmane Sonko mooy woo nit ñi di leen di xeexloo booy yi. Te dañ koo convoqué kese. Mu nekk ci oto bi di jooy naan premier ministre. Yaa jooy, maa ngi leen di wax damaa yor doom bu ndaw ba léegi naan ko xanaa da ngay nàmpal.
Ñu neexul de, ñu neexul de.
Daa yor doom ñu ndaw de te góor gu ne léegi.
Ah, en tout cas daal làmmiñ ba nga xam ne ak combat bi mi ngi doog a commencé. Waaw, bi lay doog a commencé. Mooy li nga wax léegi rek, yaa ngi doog a bokk Pastef, yaa ngi doog a jënd carte, yaa ngi doog a bokk, ndax li des dafa bëri quoi. Parce que yaa ngi koy wax léegi ne 82 personnes dañoo naan. Waaw, te xool ci ñooñu rek, lii boo ko defee da nga koy xeeb. Waaw, ndax fi nga génn nii, yaakaar naa fi le président Ousmane Sonko génn ak président Diomaye génn. Kon xaj na yow boo fi génnee rek la bi day gën a leer.
Waaw, maanaam yitte ji yëpp le 8 la.
Sa déclaration le 8 nga koy def, dégg.
Waaw, le 8, maanaam daal yitte ji lépp le 8 la.
Mission bi la mottali.
Mais daal li am nii moom ba nga xam ne ñun waa Darou Mouhty ñun ñoo ci gis suñu bopp. Waa Darou Mouhty kenn nelawut woon. Mais xamal ne am na poids bu rëy booy représenté Darou Mouhty, ndax làmmiñu Darou Mouhty dafa rëy.
Dëgg la.
Te Darou Mouhty ñëpp ay woote, ñëpp. Sëriñ Sall leen keroog bi ma sa sëriñ woowee, sa doomu sëriñ woo ne sëñ bi boobaag léegi daf lay jàngal. Yaakaar naa yabal nga àdduna doomu aadama yi loolu tax ñu yàgg ki nga àndal ci politique nag. Yaakaar naa képp koo xam ne am na ko rek te kenn jiitu ci sëriñ moom bi sax du ñëw fi, mais ñu ci des ñëpp ñëw nañ. Lii mooy Pastef. Waaw, Pastef lii la. Boo gisee ñu naan lan mooy Pastef, lan moo nekk ci ginnaaw Pastef, mooy lii la. Ñun dañuy nawlonte, ñun kenn du toog Maroc rek dañuy liggéey loolu waaw.
Séjournez au cœur de la ville.